Yéen ñi seetaan, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax ne tey nag dañuy xool li nga xam ni moo composé ordinateur. Moo tax ma bind ci kaw nii lan moo composé ordinateur, parce que loolu tamit, donte am na ñu ko xam ne ñu gën koo leeral tamit lu ci am solo la, surtout ordinateur bi nga xam ne moom la ñuy wax ordinateur bureau, nga xam ne moom mooy ànd ak écran bi comme ngeen gisee noonu ci photo bi. Moom ay composant yi nga xam ni composant la yi nga xam ne moo gën a fës, moom laa leen bëgg a wan ni pour ngeen xam ko. Am na ordinateur bi dafa am lu ñuy wax boîtier. Boîtier bi moom mooy, da ngeen dégg ñu koy wooye unité centrale. Mën naa wax ne boîtier bi moom mooy li nga xam ne mooy, mën naa wax ne mooy ordinateur daal, parce que moom mooy doxal presque lépp. Mooy kii bi daal, mooy yuur bi, yuuru ordinateur bi. Léegi après am na lu ñuy wax kii écran wala ñu koy woowee moniteur. Écran bi moom mooy génne image yi ba ngeen mën a gis li nga xam ne moom mooy jóge ci li jóge ci boîtier bi, moom la boîtier bi di envoyé ci moniteur bi. Loolu moo waral moniteur bi tamit moom dafa war a am ñaari câble. Benn câble pour courant la, parce que moom day jël courant, mooy écran bi day jël courant. En même temps tamit day jël benn câble boo xam ne câble écran laa ko wooyee, mais câble bi bu dee côté technique bi ñu ngi koy wooyee, bari na ay façon câble quoi, mais câble bi câble écran laa koy wooyee pour mu ngeen comprendre. Câble bi tamit moom day jógee ci machine kii ci boîtier bi, branché ci écran bi pour mën a am, pour écran bi mën a am image. Donc jàpp leen loolu. Boîtier bi tamit moom tamit dafa soxla am courant, moom dañ day utiliser benn genre fil bu ñuy wax cordon alimentation, comme ni nga ko gisee nii. Moom mooy branché wu ci prise bi pour mu mën a am courant. Kon donc boîtier bi moom day jël courant, écran bi day jël courant. En même temps tamit écran bi, comme ni ma ko waxee tamit, am na beneen fil boo xam ne fil la bu mooy wooyee câble écran, moom xam ne moo jógee ci écran bi dem branché wu ci boîtier bi. Donc noonu demee. Léegi su jógee ci loolu, ñu am lu ñuy wax clavier. Clavier bi mooy li nga xam ne moom ci ngay tàppe pour boo bëggee bind dara wala boo bëggee tàppe leen ci ordinateur bi, clavier bi ngay utiliser. Souris bi tamit moom mooy li nga xam ne moom moo lay permettre ci nga mën a di déplacer wu ci biir écran bi. Comme instant bi may def ci démonstration bi def nii, maa ngi utiliser souris, souris lay utiliser. Donc lii daal boo ko amee, ko am ko ne xamal ne maanaam pare nga pour sa ordinateur mën a commencer dox. Donc li mooy composant yi nga xam ne ni composant yi mënta, yi nga xam ne daal yu mënta ñàkk la ci pour ordinateur bi mën a dox normalement. Léegi bu ñu jógee ci loolu, ñu ñëw ci ordinateur kii portable. Ordinateur portable moom, fi mu wuteeg ordinateur bureau moom mooy moom lépp dañ koo boole benn ci benn machine bi, maanaam séparé wuñ ko comme ni ñu ko séparé nii. Boo xoolee écran bi moom moo nekk nii, dañ ko boole ak clavier bi. Clavier bi moo nekk nii, souris bi tamit moom moo nekk nii ci après bu passé clavier bi rek. Nga xam ne moom lépp daal dañ ko, comme moom kii la, appareil portable la, loolu moo tax ñu boole lépp kii ñu ko daal xàjjalewuñ ko comme ni mu demee nii. Donc da ngeen jàpp ne composant yi am fii nii, yi am ci ordinateur bureau bi moo am ci ordinateur portable, mais fii liñ dañ ko gën a kii rek, dañ ko gën a simplifier pour maanaam boole affaire yëpp ci benn, noonu laa ko mën a wooyee daal. Boo ñëwee, boo jógee ci ordinateur portable bi, boo ñëwee ci téléphone yi wala tablette yi tamit même chose, tablette yi ak téléphone yi, boo xoolee yooyu am nañ ay écran, am nañ clavier boo xam ne du clavier booy kii, mais clavier la boo xam ne day ànd ak kii bi programme yi. Loolu lépp day mooy li ma la wax ne day firndeel ni yooyu ay appareil ay ordinateur la, mais ni ñu leen defaree ak ni ñu defaree ordinateur de bureau yi bokkuñu, parce que comme ñoom ay appareils yu ndaw la yoo xam ne da koy def sa poche wala mën ko def sa sac, loolu moo waral maanaam mu am différence. Mais jàpp leen ne éléments yi ciy nekk daanaka benn la: dana am clavier, dana am écran, dana am maanaam kii, dana am clavier, dana am écran. Loolu mooy li ci gën a am solo. Am ndax appareil bi day jël courant pour mën a fonctionner.
Donc loolu daal moom laa ne woon naa leen ko indi comme composant yi nga xam ne nii mooy ordinateur bu ngeen ko amee, yooyu moom mënut a ñàkk pour ordinateur bi mën dox. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax.